Doon wax ak yow, saraxule la, te bëri na si xeet googu ñoom ñi ñuy nax, ñoom rek la ñuy dem di nax. Xam nga ñoom dañoo bëgg diine. Bëgguñ daraay caaxaan. Saraxule xeet boobu noonu la mel. Man dama man Fassule dañ faa am ay saraxule yuy jóge Mali, amoon nañ yuy jóge Guinée, yi dëkk Sénégal gën a bëri. Waaw, léegi nag ñoom diine moom dañ koy bëgg carrément. Kuñ gis ngay wax Yàlla ak yonent bi, dañuy daw wuute la. Mais ñii nii ñuy topp nii ay Omar Sall ak ay nangam ak kooku nga tuddee meewkat bi, lu ko neex lay wax, dañuy fontoo. Man Modou Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm. Modou Lo mbër, yàlla na ko Yàlla yërëm laa koy wax. Soo bàyyee salaat fatiha topp ñee, xaw ma lu ñu lay jox.
Musiba la de.
Dama ko yërëm de, waaw, maa ko wax.
Def naa léegi Def naa léegi, sama gars yi, def naa léegi benn vidéo ci Ibrahima Roqiya.
Maa ko wax.
Dafa waxoon ne amul benn ba yonent bi musta tudd baatu wérd ci hadis, amul benn hadis bu wax waa baatu wérd jublu ci comme ni ko waa Sénégal jàppee. Def naa ci vidéo léegi, indil naa ko ci hadisu yonent bi, indil ko baatu wérd ci Ibnu Taymiya sëriñam. Léegi nag bàyyee koog waa àdduna bi ba xam lu muy wax waa koñ bi. Moom laa mujj a def. Ngeen republier, dee leen republier vidéo yi nag.
Xalil, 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 maag yow tamit am na foo xamante ne ñoo ci bokk. Xoola uxti yi, nañ leen récupérer, jox leen suuf yi ñu def seen bopp yi dara, sinon rek ñeent dinañ leen sànq. Parce que maa ngi gis seen vidéo boobu mi naan ko yow nit ko bon nga, yow nangam. Kii ñëwoon ne moom xaala laaw xaala rasul, bëgg ko faa teg, dem nekk xaala seytaan, xaala xaw ma lan ak lan ak lan. Ñi ay caaxaankat lañ.
Jaajëf waay, jaajëf. Kon sama gaañ ñi, Tàggatoo naa leen.
Jërëjëf.
Jox leen ay fleur sëñ Ibra si verre yi.
Mais Ibra, yow man
Sëñ Ibra, yaa fi ne. Yaa fi ne de.
Ma nekk sa laaj ñëwati na.
Allahu akbar. Barke borom Tuuba.
Ma def déclaration uxte yi, uxte yi gis naa leen ci suuf. Uxte yi dama
Waa nii la kay. De leen door ay fleur.
Ibra, bàyyil uxti yi, bàyyil uxti yi, uxti yi du pour yow, bàyyil uxti yi.
leen a Xaaral rek, dama lay wax ñun ba bu njëkk bu njëkk niñ daan bu njëkk niñ daan nobante
Moom la kay pour yow la waxal.
Sama gars yi bëgg naa si yéen de.
bu njëkk niñ daan nobante.
Non, du pour man, du pour man.
Ay yóbbu leen ko 1K balaa moo wàcc, yóbbu leen sëñ Ibra 1K balaa moo wàcc si verre yi.
Wàcce leen ko kon, wàcce leen ko kon, wàcce leen Bu njëkk
Non, doo wàcc, xaaral ñu yóbbu la 1K ba pare.
Docteur bii kay la ki soppee docteur bii li may
Waaw yow Ibra, sama laaj bi sama laaj bi sama am naa laaj.
Non, moom day siisu. Soppay docteur, xol baay metti, day siisu.
Ah Ibra, da nga am naa noot.
Ay soppay docteur, yow uxtu yi bëgguñ la, uxtu yi bëgguñ la, defal ndànk.
Waaw, da ngay déglu ba pare ngay laaj comme que yéen wahabis yi Comme que yéen wahabis yi laaj rek ngeen yor, yoru leen argument, da ngay bàyyi ba mu wax li ko bëgg a wax ba pare. Comme que yow ay laaj nga indaale, indaale woo ay xam-xam.
Xam nga du ma miite, du ma miite, man du ma miite. Ku naan mami moo miite, xam nga, je sais pas, du ma miite. Nee na foog ngeen wax lu di sa miite ba wax ma fi lu jar a miite kat.
Léegi uxtu yi ba ñuy nobante, ba ñuy nekk xale, dañ daan wax waa ji daa laa gis saa xol fàq. Yéen lan, xaaral ma defaraat sama weer yi, xaaral ma defaraat sama weer yi. Ñoom kay uxtu yi daa laa gis saa xol fàq, saa reeni biir di gurguri, saa cuukel di mbalax, ma waxtaan ceeg saa yaay, mu ne naa la ko àggee. Première attaque, ñun noonu lañ ko daan defee. Dama laa gis rek xol bi fàq, reeni biir yi di gurguri, cuukel bi di mbalax, ma waxtaan ceeg maire bi, mu ne naa la ko àggee. Moo tax ma ñëw nag di la defal sa déclaration li ñu la wax.
Waay fleur waay si ay fleur waay fleur waay.
Waaw, xanaa dégg leen sama
Lazatu Sahra la gars yi amul, Xalil.
Dégg nga.
Àll ba dunduñ ko, dunduñ àll ba, xamuñ nu mu mel. Dama leen a yërëm, seen bopp yi day vide.
Moo tax ma ne la yow, moo tax ma ne la ngaa coofee nga doore beurre sucré salé pimenté à consommer sans danger. Yow moo tax jaral nga ma ngariñ télé bi, yow soppay docteur bi, yow soppay docteur bi. Waaw, baax na gars yi, man maa ngi leen tàggu, man maa ngi leen tàggu ba beneen. Comme que yow ay laaj nga indi, may wax nga may ruube. Xaaral ma segg tàngal café naan ko tëdd.
Nga wàccaale moom naa rek café.
Waxal, waxal li nga bëgg a wax, waxal li nga bëgg a wax.
Sama waay tey gan
Ah Khalil, jëlal in Mariam waay, mooy ki nga doon discuter keroog. Nee na la longue vie Oustaz Omar Sall. Jël ko, jël ko mu wax ci Oustaz Omar Sall. Omar Sall.
Soppee docteur loo wax bala maa wàcc, loo wax bala maa wàcc.
Non, grand, damay bañ mu tardé la, grand, dama nga noppal ji comme ça 2 heures du matin ngay wàcc xaw ma daal.
Ibra Fati, Ibra Fati, maa ngi tuub de balaa may nuyoo sax. Ibra Fati, bis boo fi I love you waxaa bis ma xaru fii ci France.
Xaru.
Bàyyi naa ko.
Ah kon kaa leen xëccoo ko gaaw, bul xaru, bul xaru, kaa leen xëccoo ko gaaw.
Damay xaru de. Non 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 Kenn du ko fi xëccoo, xëccoo moo fi amul.
Bul xaru.
Commencé ci daam, yam ci daam. Ibra Faati xam na Man xam naa, Nabi xam na man xam naa.
Yaa booy. Bàyyi naa lépp luy uxti, maa ngi ci saalixaat yi, waa kër Sëñ Tuubaa Mbàkke, yaakaari jàmm.
Ñaw ñaw.
Ci naa weeri sànni.
Ibra Ibra Faati Sëñ Samb Ndaw, maanaam ñii yow yaa ngi leen di ñaanal. Xanaa xamoo verre yi sax ñu ngi ciy raxasu.
Waaw, wax nga dëgg de.
Tey loolu, tey sama yaay.
Verre yi ñu ngi ciy raxasu de. Barki Seexul Xaddim, maa ngi ziare ñi ma fekk ci live bi yëpp. Dama ko muñ.
Ñu ngi koy ñoo la koy delloo.
Maanaam ñi ay kàccoor lañu. Yow yaa ngi yore maanaam Efferalgan, yore Doliprane, ah, yore feebaru jabet, ah, ndoxum siti, kurobët yëpp yaa ngi leen koy faj kay. Ibra Faati, yamal ci loolu nag, wax dëgg Yàlla.
Faj naa leen ban sonn de. Nangu ñëw wér.
Ah non, bi ngay faj sa xamoo ko. Xanaa xamoo ni maanaam xam-xam bi nga xam ne maanaam saay-saay bi nga xam ne nee na moom mën naa faj feebaru kulluhum, fi mu nekk ni yaa ko gàddu, fi mu nekk ni yaa ko rangu.
Wérul de, wérul, wérul, wérul.
Ah, sëñ Sam.
Wallahi wérul.
Sëñ Sam, sëñ Sam nag, sëñ Sam nag, wax dëgg Yàlla nag, sëñ Sam nag, dëgg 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 nag.
Garde yi may dégg, garde yi nekkoon pénitentiaire 100 mètres damay dégg garde yi nekkoon pénitentiaire.
Waa sëñ bi sëñ bi doo ma may ngir jëmmi sëñ Touba, doo ma may borom pénitentiaire.
Waxal, waaw, waxal.
Yow yaa ngi naan maanaam saraxule yi.
Waxal, waaw, waxal.
Yow yaa ngi naan maanaam saraxule yi.
Waxal, waaw.
Nga ne am na kuy def écho de. Mohamed, laisse-moi tranquille, toi aussi, je parle avec Ibra Fati. Di na nga def, Ibra Fati?
Na nga def?
Seydina Mohamed.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Naka sa duguda?
Ah, maa ngi sant bu baax kay, ma ngi dalax.
Ibra Fati, loolu dong la dégg ci olof. Ibra Fati, maanaam kàccoor yi, sëñ bi maa ngi ko dégg mu naan xam nga Malien fële, waa Mali ak waa Guinée dañoo bëgg borom xam-xam. Bu ñu bëggoon borom xam-xam, am ku xam-xam ku dëkk foofu ci seen biir laa sa yoon. Bëgguñu borom xam-xam. Buñ ko xamoon, seeni maam toppi borom xam-xam, duñu saaga boroomi xam-xam. Boroomi xam-xam ki ko Yàlla may mooy waa Sénégal. Ñoom kay bu ñu ñëwee, amuñu lu ñu añee, amuñu lu ñu reeree, bañ leen di sarax ñu mën a yaru. Ku bëgg xam-xam da ngay topp ki am xam-xam. Waa léegi Ibra Fati, nga jéggi frontière oo frontière, ñëw dugg ci frontière mu jàmbur. Maanaam yow tànnoo ña fa baax, nga tànn ña fa gën a yées di saaga suñu kilifa diine yi.
Billahi.
Ibra Fati, sama ki topp ci sama taaw, jabaram malien la. Waaye ñun nañu commencé ci Daam Mbàkke, yem ci Daam Mbàkke, commencé ci Maam Baay Ñas, yem ci Maam Baay Ñas. Ñun jéggaane wuñu dara.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ah, waaye Ibra Fati, Ibra Fati, xaw ma yore nga soxnaam déet. Man de damay préféré jël binta mi jox la ko addiye ka ngay dem ci waxaa bi si naan da ngay takk ay verre ndax ñoom.
Bàyyi naa bépp uxti ci. Génn naa ci yéen ba set.
Ibra dindil verre yi, Ibra, dindil verre yi, dindil verre yi ñu gis la. Yaa gisul la.
Ibra Fati Ibra Fati.
Ah.
Binta am na jom, du mer comme yaayam. Binta teel naa liggéey, 17 ans la commencé liggéey, mi ngi jàng. Maanaam man damay mer, mu naan ma pourquoi ngay mer, yow yaa ñu jur, waroo ñoo mere. Ay Ibra Fati nag, génn ci li nga nekk nag.
Binta maa ngi koy defar déclaration d'amour di la wax. Binta je te donne mon cœur.
Doo fi defar déclaration kenn. Yow ñëpp ngay defar déclaration. Yow ki ngay defar déclaration mi nga fële ca sa xol ba, yaa ngi ko denc ci bañ bañ naan ruux seen. Ah, Ibra Fati nag, Ibra Fati, wax bi si dañu dangereux de, damaa ragal ñu dem ci jibarkat yi, jibar la de. Baax na daal.
Ay njabarkat yu mag lañ nag, loolu moom am naa ci lu ma leer, ay njabarkat yu mag a mag lañ.
Waaw, damaa dégg ñu ne Alpha Ba moom daa yorul. Démb laa déggaat beneen audio ñu naan tëddee bi muy tëddee tay ko, dañ koo liggéey, maanaam kii yee ko liggéey, keneen bi ay ëmbal ñaar moo ko liggéey.
Bay la kon de dëkk baa ngay toj nag.
Baylo.
Waaw, nee nañu bayloo ko liggéey. Man kii doomu Ismaïla Diallo laa dégg mu naan dafa feebar, li ngeen ci xamul daa wérul. Waaye nag ku fi liggéey Ibra Fati, dinaa la wër ba foo nekk ma xeex ak sa yaay. Maa ngi wàcc na bi ki ma la boolee dafa so borom këram dafa ñibbisi, xam naa moo tax bëgguma koo déranger, mais tey dinaa ko woo.
Yaa booy, yaay yaay booy na sa
Ndeysaan. Ndeysaan.
Na sa xol sedd, na sa xol sedd. Ibra Fall kenn du ko liggéey. Kii samp na ay tànkam bu dëgër.
Man xoola, man kay wa dambiran ko la ahdaay rek si ndii di Yàlla.
Tuddiru bi naa waaw
Yow yow sëñ bi yow sëñ bi, Ibra Fati mi bokk ci man, ma war la koo présenté, nga ma koy présenté, génnal ci li nga ne.
Waaye kay rek.
Non, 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 yaay xëccoo ma, li ngay wax mooy dëgg, mais kii sama soppe xol la.
Man nag damay xëccoo man damay xëccoo, man damay xëccoo ba mu sama tànk.
Non, du ma ko xëccoo.
Lu baax boo ko amee da ngay xëccoo ba mu sa tànk.
Cey loolu.
Damay xëccoo de.
Man yow Yow laa féete woo de, man yaay sama féete de. Mais Rafta yaay sama féete de.
Xëccoo de. Ibra Fati Ibra Fati, xanaa xamoon ne keroog bi ma yéegee ci live nabi bi, wàcc naa taal sama live, nit daggal ma saaga ndey, sama xel ne yar ci xale bu jigéen bi nekkoon ci live nabi bi, ne bu leen nit saagaa sax, maanaam bu leen ci topp. Barki Seydina Muhammad, tontu ma ko. Man sama jëmmi bopp moom lu neex nit ma ko wax.
Non, fii ku la saaga ndey waroo ko faale yaay. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Waaye man moom Daa Mbàkke moom ku ma ci ku ko wokk ma xuri la, loolu moom amul, maa ngi dem
la ko wax de. Wallaahi.
Kenn dajee amul droit.
Man de lu ma nit wax damay reetaan rek, gis nga. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom kenn du ko laal moom.
Waaye yow santoo Jóob, man Jóob laa sant, la Joor Jóobay sama maam. Xam nga maanaam ji koy ceddo ji daa génnul ba tey Ibra Fall. Ah, Ibra Fall sëñ Saam, loolu nga war a xam ah.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kontaan naa bu baax a baax, barki Seydina Mouhamed, yaa ngi faj waxaa bi si te maanaam ci ree rek nga koy teg, barki Seydina Mouhamed.
Wallaay.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Keroog seetaan naa seen màggal gi France nag, toj ngeen dëkk ba de. Surtout saalixaar yi.
Sëñ Sam, damaa dem di ko filmer, waxaa bi si jëkkatoo ma di signaler sama live bi.
Aka ñoo bon.
Balaay dañ ko doon signaler. Ibra Fati, li sëñ Touba jàngale rek a am ci France, maanaam jigéen ñi à part, góor ñi à part, tout tànk yi à part. Ibra Fati, ba à 5 heures du matin bi ñu fay génn, dañ lay dab ak mbuus def ci beñe, def ci caakiri pour barki Seydina Mouhamed, billahi.
Tubaab yi nag.
Ibra Fati, maanaam ñoom nañu bañ place amatul fi mu nekk nii, nañu sis ci li ci des, parce que tubaab bu xonk cooy yi jël doomam solol ko njaxas, jàpp ci loxo borom këram, ñuy ñetti xonk nopp ñooy sukk di raamal sëñ Tuubaa. Fii ko noonu yi bajaloon, fii la ko Yàlla joxee loolu.
Balay sa buri inni uxaatibu nasara.
Ibra Fati ma xool Maanaam rii bi gën a dangereux fii ci France, maanaam ba marsub sëñ Fallou Fall bi, barki Seydina Mouhamed, damaa daanu. Ibra Faty, damay dab nit ñoo xam ne xaw ma leen, di leen ngëbal ay 20 euros, 20 euros, 20 euros, barki Seydina Mouhamed.
Oh.
Te ku ma ci jox ku ci nekk seedal ko ne sëñ Touba bi may ñëw, donte fekk ma fi mboolu mu bëri, waaye Mbàkke Balla maa ngi nii teew naa fi.
Oh.
Nañ ñu may jàmm, nañ ñu may jàmm, nañ ñu may jàmm, nañu ba may jàmm.
Maanaam ñii dañoo nekk seeni nawle, duñ seeni moroom, maanaam TikTok ñu boole ak coow lu bëri, waaye buñ daje woon
Mais Ibra, ki feebar noonu, Omar Sall lu muy xaar pour faj ko? Moom wérul, boor a faj ku wérul kay. ñoom am nañ problème de nii.
Sëñ bi sëñ bi may ma ma profité May ma ma profité ci sëñ Sam, damay wàcc. Man sëñ Sam ma tax a yéeg ak ñeneen ak ñi nga xamante ne laa bokk ak ñoom combat bi. Man Omar Sall waxuma ay waxam, ñi li ñuy wax ëpp importance ci Omar Sall maanaam.
Xam nga soxna Abda, maanaam loolu ngeen def France, Sëñ Tuubaa da ko waxoon, dane man danaa dem ba ca réewi tubaab yi ma wax ak ñoom, inni uxaatibu nasaara, damay dem ca nasaraane tura fii ardihim, ca seen dëkk ba.
Ndeysaan.
Te bu ma demee, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah laa leen wax, te yaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah. Moo tax bi ma gisee seen mbooloo mi ngeen ni zikkar samfal bi, jigéen ñi di jaayu, góor ñi ne fële, affaire yi rafet, ñëpp muuru, mu sell.
Ibra Faty, xanaa xamoo ne man bi ma ñibbisee 10 kol jëndaat naa ko, barki Seydina Mouhamed, boole ko ci kol yi may muuroo, barki Seydina Mouhamed. Maanaam Ibra Faty, man dem naa ba ni ma ñibbisee, billahi wallahi wal kitaab bi, xaw ma dugg nu, waaye góor yi nu ñu mel fi, góor ñiy duggee jigéen ñi duñu benn. Li ci gën a yéeme, tout tànk yi, xam nga ñu am saal bu ñu leen ber. Ibra Faty, maanaam service bi, mais c'est incroyable. Man damay dem liggéeykaay ba ci yàgg may dox di ree. 3 fan yooyu noonu laa ko tegalee. Li ci gën a neex, yow nga yaakaar ne fa lay yam, sëñ Muntaxa woote fee ca Touba, is bu yi xoolal gaal yi ñu tagg yàpp ci ay xaalis. Bàyyi nañu walis yi maanaam ak male diñ doon wax de, maanaam ay male teg léegi, maanaam xoolal gaal gi ñu yoon ba pare di dukkat, xeliwuñu jëm fenn lu dul sa Muntaxa bu eggalee liggéey bi.
Looloo naqari gaa yi nag.
Non, Ibra Faty, des fois gis nga booy wax ci sëñ Touba, boo ko wanaasoo moo dàq leen. Maa ngi lay jaajëfal bu wér.
Ibra Faty, kii daa daanu
Kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan.
yaay booy mi daa daanu leer, nañ ko bàyyi mu wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kii ni muy waxee da ngay xam ne xol lay waxee.
Maa ngi nii nag Yéen wahabis yi, maa ngi nii di segg café Touba, dee leen ci naan ndax seen xol yi féex. Xool leen.
Soxna Mariam.
Xool leen ma dégg nga maam.
Mariam wàcc na, waxal rek dina la dégg. Waxal dina la dégg.
Te café gi Jàpp leen ne fii lañ koy liggéeyee de, fii ci Canada dafa am entreprise boo xam ne nii ñaari mbokki taalibe ñoo ko créé di jaay café Touba di ko liggéey. Xam nga ñoom ñëwuñ ci réew mi rek mel ni gars yi dina ci jàkkaay naar yi rek, ñoom dañuy œuvrer. Ñoom fii ci réew mi lañ ko liggéeyee, kenn importé wu ko Touba. Suñ café gi café Canada la, café Canada. Segg mi, bismillah, barki borom la ilaha illallah. Soppee docteur Ahmed Lo, mbaa doo am cancer? Da ngay seet lii.
Ah, Ibra Fall, yow ñaana nga ma am cancer, yow ñaana nga ma loolu.
Ah, li ngeen seen xol yi naqari yii kat, ngeen defe ne sunna ngeen di dund.
Ah.
Fekk
Déet déet, man kat alhamdulilah, sama xol naqadiwul, maa ngi sant borom
fekk ay affaire mbaam xoox ngeen di dund. Bu tayee yéen a ngi bong bongante.
Yow Ibra Faty, yow sa ay wax parfois daf may métti quoi. Yow loolu kenn du ko ay mbaam xoox ay
Bismillahi rahmani rahim.
Sëñ bi, yow loolu bu mu la métti, soppe Ahmed Lo, loolu bu mu la métti, puisque gars yi dañuy wax fii lu gën a ñaaw loolu, Ibra Faty mu koy muñ.
Mënul waxtaan rek. Man lu ma gëm Ibra Faty xaaral Seydina xaaral.
Loolu bu mu la métti moom, loolu garaawul. Kii daf koy wax pour mbalak, ñee dañ koy wax mu leer la ci xol la jóge, ñu daggal la ndey. Ah tamit muñal loolu.
Seydina xam nga lan laa Man non, xam nga man lan laa gëm franchement, nit da ngay sa gëm-gëm. Yow lu nekk si yow nekkul si man. Man sama gëm-gëm laay wax. Man gëmuma kii wax nit maanaam kàddu ko xam ne daf koy dépassé. Man gëmuma loolu. Mënuñu waxtaan, mënuñu foo, mënuñu mbalak. Mën naa ñëw fi ni Ibra Fall, yow da ngay lëntal. Donc yooyu ay foo rek la nga xam ne day lii suñu biir. Mënuñu waxtaan ba jógee fii te kenn du fi wax kenn du
Waaw, moom tamit moom la la def nii rek, moom la la def nii rek. Yow bul gis sa bopp ci
Baaxu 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 baaxu.
Eh, yow xaw na ne da ngaa xaw a dëggu nag. Keroog fii ngeen dem ci live Obeyda, ngeen jël ay boppi nag tafal ko ay nit, ngeen jël suñ ñaari sëriñ jiital leen ne ñun ñooy taalibe.
Ibra Faati, Ibra Faati, pour ma tooj Ibra Faati ay Ibra Faati.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Neewoo woon ci kaw live ba yow.
Aleykum salaam.
Sëriñ Ibra Nabi, maa ngi nuyu leen di ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fay nañ la, waaleykum salaam. Fay nañ ñi yéeg yëpp. Waaleykum salaam.
Yéen a si jàmm, alhamdulilah.
Ibra Fall day naan café moo tax.
Dañ lay wàcc safar gi Dañ lay wàcc safar gi dañ lay wàcc safar.
Waaye ñi ngi
Dëgg la, depuis démb ba léegi maa ngi bëggoon a wax waaye mënuma am pour wax.
Waxal, waxal, waxal. Yàgg nañ ci waaj leen. Ñun de waaj nañ daaw bañ màggalee pare lañ commencé waaj suñ màggalu ren.
Wallahi safar gi fi mu toll nii moom taxaw na moom safar gi moom.
Maa la ko wax de.
Te mi ngi may fàttali safar gi fi mu toll nii ni muy seggee nii.
Maa la ko wax de.
Xam nga soo jaaree daara ja moom am yoo xamante ne soo taxawee rek dañuy xam ne waaw, taalibe bi moo taxaw bu mag bi. Xam nga ñee dañuy taxaw, doo xam lu taxaw, doo xam ay estaté taxaw wala ñan ñoo taxaw.
Ibra Fati, en tout cas màggal ak ren gi di nga gis lu garaaw, di nga gis lu yéeme.
Dafa am ay tubaab yoo xam ne dagg nañ bee ba pare, Italie lañ war a jógee. Fi mu ne nii ña ngi naan ma dañoo war a am ay conférence ak yooyu, xaw ma ndax man danaa mën a ñëwam déet, te ñoom tubaab yi dagg nañ seen bii Italie, billaay.
Loolu rek.
Ibra dinañ ñëw, Yàlla wuy ma, sëñ mag bi dina defar lépp lépp lépp, ci barkeem lay xewee. Yaa ngi nii di segg ci barkeem kay, jàppal ne di nga ñëw naan ci café fii Touba ci barkeem.
Ñaanal leen ma ko de, sama këyit yi bu génnee rek incha Allah balaa màggal moom ma teew, bu génnul nag moom damay bàyyi ba déwén incha Allah.
Yal na la maam Saliou wallu ba nga ñëw ba kayit gi gaaw génn balaa safar gi sax.
Incha Allah dina ñëw, dina dina kii lépp Incha Allah.
Voilà gars yi maa ngi tuub. Maa ngi tuub, maa ngi tuub. Kii maanaam ñiy yéeg nii dama bëgg a xam ñan la balaa ñuy avancer. Une Mariam xaw ma kii kan la, une Mariam sénégalaise.
Kooku mu xam naa ne moom Ibra Faare tax mu ñëw. Da kaa xaw a kii quoi.
Ok xaaral Bisimilah, une Mariam Sénégal. Gars yi déglu leen, déglu leen tuuti waay ngir Yàlla. Bisimilah, une Mariam. Une ah, aleykum salaam wa rahmatulah. Merci mi noo def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Yasmi, good night. Bisimilah, bisimilah, da ngaa bëggoon kii ci waxtaan bi. Waaw, ñu ngi si jàmm, mbaa yéen a ngi si jàmm? Allo.
Waaw, mën na leen bàyyi wax bi ay ngir Yàlla ak leen.
Ah, waxa bi borom lu xonk lii moo leen di sonal de. Waxal ak waa
Ibra Fall wuyul.
Non lañ def waxaat.
Seydi, déglu tuuti Seydi.
Defuñu leen dara de. Dañu dañu waarate seen waarati ngeen gis ci seen bopp, ngeen nekk fii di wax.
Ñun ñun tamit defuñu leen dara. Ah, yow ñun tamit dañuy wax suñu wax nga gis ci sa bopp ba yéeg.
Ñu xas dañoo wax lépp Loolu lu nekk ngay topp seen yoon kii.
Yow tamit dañoo wax suñu wax nga gis sa bopp.
Doo leen bàyyi rek ñu topp seen yoon ñu gëm Yàlla.
Yow tamit yow dañoo wax suñu wax nga wax nga gis sa bopp ba yéeg.
Waaw, parce que li ngeen wax dafa maa métti, parce que dafa maa métti lu moo tax mu wax.
Ah, ñun tamit ñoom it dañoo gis suñu bopp tamit moo tax ñu wax.
Déedéet, loolu normalul nag, wax dëgg. Mun ngeen wax seen wax fekkee dugal ci kenn, loolu sax Yàlla bëgg ko.
Ah, léegi ñoom bu ñu waxee seen wax duñ ci dugal ñeneen ñi sufiyanke yi.
Ñoom dañuy waraate seen waraate rek.
Waaw, boo waaraatee nga tudd pas-pasu jàmbur wala nga tudd sëriñu jàmbur wala yooyu, te Yàlla dafa wax buñ la tooñee nga fayu. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum. Jàngoon nga loolu?
Mais pourtant wax bi du tooñ.
Waa bi du tooñ.
Déedéet.
Déggoo Alpha ba mu ne dàllu yonent bi moo gën sëñ Tuubaa, maa tey maa ko wax.
Yonent bi moo gën ñëpp.
Waxuma yonent bi de moo gën ñëpp, dàllam la wax, dàllam, dàllam.
Même dàllam moo gën ñëpp.
Ah, dàllam, waaw.
Loolu lan mooy dalil bi? Loolu lan mooy dalil bi?
Ah, dalil bi mooy kay Yàlla moo def kay moo gën lépp, moom daal lépp moo gën ñëpp.
Yonent bi daal Léppam daal saay noonu ko war a
Kon dàll moo gën, kon dàll mën naa gën doomu aadama, dàll doomu aadama.
Ah, man de dàllam sax moo ma gën.
Yow moom li la gën bëri na, mais dama ne ndax dàll mën naa gën doomu aadama dàll.
Non, bëriwul de lu ma gën. Non, bu ma xas.
Dàll mën naa gën, dàll mën naa gën jullit, dàll mën naa gën ab jullit.
Dàll yonent bi la de, on ne sait pas, moom moo gën ñëpp en tout cas.
Waaw, kooku Yàlla
Xam nga lu ma bëgg a sax kon yéen kon xaaral tuuti.
Kii Soppee docteur, soppee docteur, déglu tuuti, soppee docteur, bul def noonu. Sa micro dafa am bruit quoi, déglu tuuti.
Kon yéen da ngeen di kon Yéen gëm ngeen ay dàll, ay dàll lu yonent bi sol ba pare nii, barke boobu am na barke, d'accord nga loolu kon?
Ah, yonent bi lu mu sol yëpp am na barke, lu mu mënta laal am na barke.
Ah, kon kay alhamdulilah, loolu laa bëggoon a saxal foofu rek. D'accord nañ, kon bokk nañ ki. Kon loolu Alpha ba wax du tooñ daal, maanaam mu tudd suñ sëriñ, mënoon naa wax moo gën ñëpp rek, mais dafa tudd suñ sëriñ ñun daan ne maa tey. Loolu est-ce que du tooñ?
Xam-xam la wax rek.
Déet, yow su ma tuddoon sa papa danga naan xam-xam laa wax, te man sama sëriñ la tudd.
Bu ñu wax diine Yàlla, yow tamit yow nga ciy gis sa bopp, yaa naan sa sëriñ la tudd.
Waaye de xam nga dafa tudd turu jàmbur, dafa wax sëñ dafa.
Bàyyi leen Bàyyi leen di xas wahabiya yéen tamit, wahabiya defuñu leen dara.
Waaye déedéet, moom dafa tudd sama turu sëriñ, te man sama sëriñ par exemple yow, xam nga yow yaa ngi ni su ma tuddoon.
Est-ce que wax na sa tur directement?
Sama sëriñ la tudd turam.
Mais yow waxul sa tur, n'est-ce pas?
Waaw, yow léegi yow maa ngi nii tudd wahaabe yi nga mer ba yéeg taxaw di wax, est-ce que damaa tudd sa tur?
Waaw.
Ah.
Parce que wahabiya laa tudd.
Waaw, man tamit sama sëriñ la moo tax.
Non.
Waaye léegi nag génn foofu, léegi yow wahaabe nga la, lan mooy la jàng nga ni ñuy gëmee Yàlla?
Waa.
Nan la ñuy gëmee Yàlla?
Topp ndigalam.
Déet, waxuma nu ñuy toppee Yàlla de, nan lañ koy gëmee la.
Waaw, loolu yëpp ci gëm Yàlla la bokk di. Su waxee nga def, lu mu tere nga bàyyi.
Déedéet, gëm Maanaam xam nga loolu naafeq sax mën na koo def fekk gëmut Yàlla. Nan la ñuy, da ngay saxal gëm Yàlla ba pare, maanaam al imaanu billahi, doog a pratiquer nag, doog a def ak taslima, Wommatu di pratiquer.
Jànguma arab. Déedéet, mu wax arab, jànguma arab.
Fadi, kii mooy ki nga doon jàngal sangu set, kii la, waxtaanal ak moom, bàyyi nañ la ak moom. Ibra, soo ñëwaatee Xalil.
Aleykum salaam.
Salaam.
Wahabis lan lañu sos ci diine ji?
Bisimilah. Basile.
Wahabis yi lan lañu
Waaw, nga ni gars yi, déglu leen, déglu leen, s'il vous plaît.
ñëw so ku baax ku baax Ñëw waay.
Bëgguma ku nekk di ubbi micro bu leen Oh là là, su ngeen nekkee def nii, dama leen wàccee nag de, s'il vous plaît, qu'on se respecte, nañ déglu.
sos ci diine ji?
Nga ni lan?
Wahabis yi lan lañu sos ci diine ji? Lan lañu sos ci diine ji? Fekk lu bees la.
Ah d'accord. Ah te une Marianne, kan moo ci yor xale bi? Na tëj micro am tuuti. Ku ci yor xale bi kan la? Allo?
Oui.
Allo?
Sos ci diine ji.
Yaa ngi may dégg ah?
Lam.
Allo? Waaw, man sama réseau moo normal wala lii la la?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Al ñu tontul waa ji.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Allo, yéen a ngi may dégg wala? Fay naa
Réseau bi.
Allo.
Nabi.
Allo.
Réseau bi.
Allo.
Nabi.
Am na kon kii leen man ba quoi. Mooy Ousmane Fall.
Mais Ousmane Fall, yow Ousmane Fall, yow tey da ngaa lii, da ngaa kalmu lu xew Ousmane Fall?
Ah, Ousmane Fall ñëwul waa ñëwul waa.
Non, dama xawoon a jàpp rek du dara. Dama xawoon a jàpp. Léegi am na ku fi nekk, ba sunit, ba sunit, ba sunit, ubbi sa micro.
Dama wax waxaabi bi lan lañ sos ci diine ji.
Waaw, léegi xaara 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 ma ñëw wax la ko, dégg nga. TBD kiiwal ma ko le temps que ma jël sama documentation. TBD, ubbi sa micro, waxal ak moom ma ñëw.
Soldaaru borom, tëjal micro bi, day def benn genre écho quoi. Fekk yaa ngi may dégg. Waaw, jaajëf, dolli dolli, waaw, baax na. Waaw, ba su nit ñu lay ziare, joxul ziar yéen moom doo leen delloo ziar. Ñu lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di leen bëgg wér. Maa ngi ziar ñëpp, ah, di ziar Xalil, ndax sànq da ngeen maa yëngal saa yi, da ngeen maa poor. Wallaahi, ndax daa am benn poème ndeysaan bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni doon wax naan keroog tubaab yam àndaloon, naan keroog tubaab yam àndaloon te daan leen ba tey, tey seeni doom ñoo ñëwaat tey di sukk ak karaam kay. Waaw, naan tey seeni doom ñoo ñëwaat tey di sukk ak karaam kay. Nga xam ne loolu daanaka ba mu koy bind daanaka mën na presque daanaka 10 ans. Waaw, tey maam ñuy dund réalité yooyu, nga xam ne borom Tuubaa Yàlla da ko may daal. Waaw, borom Tuubaa Yàlla da ko may.
Je suis presque arrivé. Yaa may dégg? Ah waa kay, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ba sunit, maa lay nuyu. Ba, yaa may dégg?
Maa lay
Lan moo doon sa question sànq?
Ma waxaabi si ngeen di wax waxaabi, lan lañ sos ci diine ji?
Ok, yow doon nga tuddee sa bopp? Noo tuddee sa bopp? Yaa ngi may dégg, ah?
Amidou Ba laa tudd.
Non, après.
Amidou Ba.
Waaw, non, lan nga bind sa tur compte bi, lan?
Ba sunnit salafiste.
Très bien. Léegi ndax yonent bi mu fi nekkee am na ay jullit yu doon woowee seen bopp sunnit?
Loolu woote rek, waaye li ñu sos ci diine, jëf yi comme yéen.
Waaw, danaa ñëw. Non, xoolal, sos nga ma laaj. Xoolal, baal ma, xoolal, dañuy waxtaan ndànk. Xoolal, dañuy waxtaan ndànk. Da ngay nangu aussi am assumé, ànd ak sincérité ci say réponses. Da nga maa laaj lu ñu sos, nga ma wax. Damay commencer d'abord ci sa tur. Man danaa dem, mais damay def ndànk. Kër boo fay dugg, da ngay jaar ca bunt ba. D'abord dama lay woon ci sa tur yi rek, sos a ngi fi ak sos. Bala maay dem di xuus di la andil yeneen. Léegi dama lay laaj, nii ngeen di tuddee seen bopp naan man sunnit laa, man salafiste laa, duma la wax wahabis parce que da ngeen koy bañ. Dama lay fekk si tur yi ngeen di wooyee seen bopp. Dama lay laaj ndax bi fi yonent bi nekkee am na ay jullit yu doon wooyee seen bopp naan ñun ay sunnit lan?
Xam nga luy sunna ba pare, xam nga ko wala xamoo ko?
Laajuma la lool. Xoolal, gis nga ba aw ma jot nag. Su ma la laajee, soo ma mënee tontu lii, man moo tax mënumaa waxtaan yi yéen, parce que da ngeen àndut ak sincérité ci seen réponse. Dama laa laaj lu simple te obligé wu ma la nga tontu. Soo amul réponse, nga ne aw ma tontu bi, ñi avancé. Mais maa lay laaj, nga ma bëgg a laajaat. Soo amoon tontu, da nga ma koy jox. Soo ko amul, ñu avancé. Man forcé wu ma la. Dama ne la sa tur laay njëkk a commencé. Da nga maa laaj lan ngeen sos. Ci sa tur yi laay tàmbalee pour war na ni sos ngeen loo xamee ni yonent bàyyiwu ko fi, ay saabaam bàyyiwu ko fi. Léegi yow yaa war a am say wala léegi pour xam ndax sos ou pas. Dama ni waaw, léegi xoolal, dina leer, dinañ xam léegi ndax sos ou pas. Ndax bi fi yonent bi nekkee dafa am ay jullit yoon wooye seen bopp sunnit?
Yow jëlal rek muy alquran ak sunna rek, na nga ko xam.
Laaj man waxuma la loolu, mais ba lu tax mënoo maa tontu? Ba ba
Yéen de dañoo tere bidaa, bidaa mooy loolu, bidaa. Kon yéen ngeen sos diine bi.
ba ba xoolal waa d'accord.
Murid yi sos nañ màggal, loolu laa lay wax.
Xam nga ba day ànd ak dal. Xam nga yow da nga maa laaj, ma di la tontu, nga bëgg a bàyyi tontu boobu naan comme yéen. Nañ taxaw ci benn point rek, suñu paree ñu dem ci beneen. Est-ce que loolu gënul tamit ni organiser débat bi?
Bu ko defee ñu xam fu dëgg nekk. Damaa jàpp ni war naa yomb ci yéen buñ leen laajee ngeen ne dal comme yéen da ngeen di yuuxu fépp ni alxuraan.
Léegi xaw ma fa question léegi, man xaw ma fa question moo tax.
Ah déedéet, ba dafa yomb trop. Yow yaa laaja sa bopp lan ngeen di sos. Ma lay commencé ci sa tur yi wala rek sa tur yi rek yow.
Exemple jëf yi kon yéen.
Après dinaa ñëw ci jëf yi. Xoola ba dañuy dem ndànk. Xoola ba gis nga lii mooy, gis nga lii dama la wax, lii boo koy def da ngay tax ki bëggoon a dugg ci yéen nga xam ne dafa neutre, xamagul fu muy teg tànkam, danaan ñii nekk ñu ci dëgg. Kon donc soo bëggee nekk avocat, mbooloo mi ngi nekk, mbootaay mi ngi nekk, da ngay ànd ak dal, am say argument, nga préparé ko bu baax bala ngay dem ci ay live di wax, parce que bu dul loolu rek da ngay yàq sa kuréel.
Non, man dama leen laaj la mooy wahabis yi, lan lañ sos si diine ji. Man loolu kese laa laaj.
Waaw, damay commencé ci tur yi. Dama lay laaj su ma nee la ndax bi fi yonent bi nekkee am na ay jullit yu ne seen bopp sunnit, ñun ay sunnit lan, ndax loolu am na? Bu amee nga ni ma waaw, bu amul nga ni ma déedéet. Moo gën tamit nag xëccante bi, ndax dëgg moom Yàllaa ko moom.
Jullit moo am jullit.
Waaw, très bien. Kon léegi kon lii amul woon, ñi doon wooye seen bopp sunnit amul woon.
Jullit rek mooy toppal Yàlla ak yonent bi rek.
Waaw, d'accord naa. Ba xam nga ba gis nga dëgg, gis nga kaay wax la caaxaan pour nga layal ko dafay metti. Man comprendre naa la, mais dama bëgg aussi nga jël dëgg nga teg ko sa kanam, nga xool sa digganteeg sa borom rek. Bul am kersa ci nit ñi fi nekk ak yooyu. Dëgg Yàlla moo ko moom, da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax.
Ba mën nga may tuuti ah, s'il vous plaît.
Mais soppe doo ma bàyyi balaay waxal. Non soppe, man su ma paree mën naa wax ak yow.
Xaaral, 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 xaaral.
Mais soppe, man mënu maa wax ak kii pareegul. Waaw, mais soppe oh nañ def nànk rek su ma paree.
Waaw, soo mënul tontu rek, soo mënul tontu rek, incha Allah maa ngi fi, mën naa tontu lépp lu mu lay laaj.
Waaye man daw ma kenn ci yéen, damay waxtaan ak yéen ñëpp léegi ba wuy ma.
laa. Soo mënul tontu rek Tontu man ma dem incha Allah.
Nee ma tey Yàlla. Léegi ba wuy ma, ba ubbi sa micro yow tamit. Ba jot kenn amu ko de, ubbi sa micro.
Ousmane, kii du la mës a tontu si àdduna.
Non, def na effort, nee na mus ay jullit moo amoon, mais dafa xaw a diis ci moom mu ne amul, mais dana ñëw.
Sëñ Ousmane.
Mbacke.
Sëñ Ousmane.
Mbacke.
Comme que baax mi, comme que baax amul raison, amul dalil bu mu mën a teg. Yow léegi jëlal soppee mi moom mu continuer, yow nga wax ak moom, nga laaj ko li ngay laaj baax moom
Non, mu ngeen ko bàyyi. Xam nga man damay tàmbali ci turam rek laa ko doon wan ni sos gaa ngoog. Nii ngeen def rek.
Moom instant bi mënta indi dalil, mënta indi dara. Léegi yow comme que moom léegi amul moom xam-xamam mënta waxtaan ak yow. Léegi moom yow benn dèjà daañal nga ko, moom xam na ne nërmeelu na, xam na ne moom nekk na si caaxaan. Léegi jëlal soppe mi mu continuer yow.
Ok, non soppe kii dafa waaye kii dafa maa jaaxal. C'est que kii comme kii musuma wax ak moom, moo tax ma bëgg a wax ak moom, leeral ko, wan ko ni ko ci nekkul ci lislaam. Mais soppe ma moom yaa kii.
Nekkuma si lislaam, maa ngi si dëgg nga ne la.
L'islam moom, l'islam képp koo xamante si ni pare nga pour génn ci sa morom, nekkatoo si, parce que moom mi bu fekkee dafa bëgg a taxaw ne comme si ñun dañoo nekk si ay sos, bañ daree sos yàgg na, comme déjà moom génn na boppam, maam génn na boppam ci l'islam. L'islam képp ku si génne doomu aadama yaa génn sa bopp.
Léegi yéen may leen ma ko rek, may leen ma après Ma leen bàyyi ngeen àggale, may leen ma rek tuuti rek, du yàgg incha Allah. Ba.
Waaw, maa ngi wuyu.
Kon nangu nga ni woowee sa bopp sunnit bidaa la, ndax yonent bi mus koo def, ay xalifaam musuñu koo def, amul benn saaba bu doon wootee ne man sunnit laa. Yonent bi aussi amul kenn ko.
Sunna mooy jàngale yonent bi, toppal jàngale yonent bi.
Waaw, d'accord. Waxuma ba tey Ba dañuy ànd ak dal tamit. Bu ngeen bàyyee ba yonent bi jóge fi, ay xalifaam jóge fi, ngeen woowee seen bopp tur boo xam ne amu fi woon, kon yéen a ngi def bidaa. Dama bëgg dëgg ngeen koy nangu, munoo leen wax ñi ci des nañu nangu dëgg ba pare yéen ñi koy woote ngeen koy bañ. Déjà sànq defoon nga effort ni effectivement ay jullit ñoo fi amoon, turu jullit, te jullit baatu olof la sax, mais ci arab muslim et cetera. Yow def nga effort ba nangu lool. Dama bëgg rek nga ànd ak sincérité boobu ñu konne, bu ko defee ñu xam ni kat ku dëggu nga. Bi fi yonent bi nekkee amul benn saabu bu doon tuddee boppam sunnit, amul. Bu amee nga andil ma xadis bi. Yonent bi wootewul jullit ni ay sunnit. Alxuraan suñu borom woo tudde.
Aleykum bi sunnati wa sunnati rasidina
Waxuma loolu, waxuma loolu. Toppal sama sunna, xoolal, toppal sama sunna ak jullit ñi ay sunnit lañ.
Man loolu laa topp, waaw, mooy jàngale yonent bi ak saxaaba yi, man loolu laa nekk di
Waa léegi nañ dem, nañ dem, nañ dem. Léegi nañ dem ci thème bi nga xam ne sëñ Ibra Faat ci la nekkoon. Léegi yow lan mooy bidaa?
Bidaa mooy lu bees si diine bi, fekk lu
Ah.
Lu bees, lu bees.
Waaw.
Lu bees.
Te loolu bokkul si lislaam, nga sos nga dugal dara si li fekk loolu bokkul si yenente bi defu ko.
Très bien, nañ dem. Xam nga Ibnu Taymiya? Waaw, xam nga Ibnu Taymiya? Xam nga Ibnu Taymiya?
Xam naa ko, waaye jànguma loolu téereem bi.
Waaw, dañuy waxtaan ndànk rek. Yow da nga ne lañu sos. Léegi Ibnu Taymiya moom nee na ñetti bidaa ñoo am. Nee na am na bidaa bu war ak bidaa.
Mais man loolu xaw ma ko dugal.
Waaw, da ngay déglu ba su fekkee mënoo déglu man ma arrêté. Yaa ma laaj, dama lay andil. Da nga ne lu ñu sos ci diine gi, dama lay wax léegi nag su la neex après nga dajji Ibnu Taymiya. Dama ne Ibnu Taymiya dafa ni bidaa ñett la. Dafa am bidaa bu war, bidaa bu ñu sopp ak bidaa bu ñu ŋàññ, mooy bu bon bi. Lan ngay wax Ibnu Taymiya? Ah ba.
Ibnu Taymiya Rahimahullah, ko Yàlla yërëm, man loolu laa ci xam.
Ba.
Ibnu Taymiya man jànguma téere.
Waaw, mais waxu man xam naa Yàlla na ko Yàlla yërëm, d'accord naa, mais laajuma la lool ba c'est que nag yow ba Ba sa waxtaan du neex.
Bidaa sos si diine ji.
Yow dañuy waxtaan, mais non, waxuma la amul.
Bidaa bu rafet amul.
Dama ne waxal ak Ibnu Taymiya, man waxul ak man. Dama ne Ibnu Taymiya nee na ñetti bidaa moo am: bidaa bu war, bidaa bu ñu sopp ak bidaa bu ñu ŋàññ. Léegi waxal ak Ibnu Taymiya, loo koy wax?
Li man xaw ma, léegi xaw ma.
Déedéet, di ah déet, xaw ma mooy waxee lan. Di nga tontu Ibnu Taymiya kay. Ibnu Taymiya moo wax, waxal ak moom, tontu ko.
Man dama laa laaj, wahabis yi lan lañu sos si diine ji, waaw.
Waaw, maa ngi commencé ci yow. Nee na ana Ibnu Taymiya moom xaaj na bidaa ñett. Nee na am na bidaa bu war, bu ñu sopp ak bu ñu ŋàññ. Looy wax Ibnu Taymiya?
De indil fu mu ko waxee.
Voilà, léegi téye sa micro, ma tegal nga déglu.
Su nekkee tawhid ngay wax moom, tawhid, su nekkee si tawhid ngay wax. Tawhid moom.
Waaw, tëjee rek. Yow da nga may fu mu ko wax. Xoolal, da nga maa laaj. Ah waay, waxtaan ak yow metti na. Da nga maa laaj, dama lay andil. Fan la ko Ibnu Taymiya nga ni?
Moom sax dafa Dèjà moom sax ni muy waxee dafa yaruwul quoi.
Waaw, non, may ko lool, amul problème. Léegi xaaral ma tegal ko nga déglu Ibnu Taymiya.
Ndeysaan, Seydina Ousmane, ku amul teggin doo teggi dara.
Nga mooy ñii dañ leen a nax rek.
Teggin doo teggi dara, ku amul yar doo yor tus.
Dañ leen
Bilaay walaay, ndeysaan, keroog.
Sax dèjà moom amul teggi ni muy waxee.
May leen ko lool, amul problème, may leen ko lool rek. Xaaral ma ñëw tegal la ko léegi, dégg nga ba maa lay andil fii. Ok, mi ngi nii, déglul. Waaw, 31 minutes. Ba yaa ngi déglu? Ba yaa ngi may dégg? Ba est-ce que yaa ngi fi?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Voilà, léegi dama lay tegal nga déglu lii. Émission bu amoon Sud FM la, diggante Oustaz Alioune Sall ak Mor Kébé. Xam nga Mor Kébé?
Waaw, xam naa ko.
Xam nga Oustaz Alioune Sall? Oustaz Alioune Sall.
Non, xaw ma ko de.
Waaw, baax na. Doo dégg xëy na fu am di nga ko xàmme. Léegi dañ doon waxtaan ci wàllu bida, dañ ko invité woon Sud FM. Du xam nga Sud FM, rajo ba?
Waaw, demal rek, daa continuer.
Voilà, dañ doon waxtaan si wàllu bidaa. Invité bi moo doon Mor Kébé. Mor Kébé moom daa ñëw pour weddi bidaa bu rafet, andi ay dalilam. Wax na temps 30 minutes te tuddul kilifaam Ibnu Taymiya. Jël na ay dalil si ku ne nag pour weddi ko. Daal di jël kilifaam làq. Waaw, da ngay waaw waxoo man wax c'est que ba man ba su fekkee mënoo ànd ak dal, man ma arrêté nga wax ak ñeneen. Man néew ma la da nga kaa topp. Man dama ne la am na koo xamee ni dafa jël bidaa xaaj ko ñett. Lu tax ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi? Dañuy waxtaan. Man néew ma da nga kaa topp. Léegi dama lay laaj, dama yaa ne ma fu mu ko waxee, maa la koy andil. Soo ko déggee dañ la wax téere ba mu ko waxee, page ba daal la koy lire si arab, firi la ko ci olof. Après nag nga wax ma sa xalaat ci waxu Ibnu Taymiya gi. Waaw, mi ngi nii. Xaaral ma tegal la, da ngay déglu nag, maa ngi koy teg, déglul.
Ndax mii ngeen ko. Bu ñuy waxtaanee bidaa. Man mën naa dégg nga wax ni bidaa mooy luñ sos ginnaaw yonent bi, du dëgg. Sànq nga junj ci gi tabax école ak ñoom seen yooyu. Donc waaye soo naa mën a lim fi yonent bi jóge, fii lañ fi tolloon.
Nangam nag moom bidaa la ak nangam.
Waaw, am na ay kuréel yoo xam ne mën naa leen a tudd, ndax Sénégal Fii waxtaan fi léeg-léeg di tudd yenn yi day xaw a dis tuuti, waaye biñu demee ba jamono ay nit génn di wax ci la ñu tuddee masa al asma wal ahkam, mooy li ñu tuddee al xawaarij.
Dégg nga.
Bidaa yi lañ leen di boole, ndax li tax mooy dañoo génn tàmbali di wax ne képp koo xamee ni da ngaa la mooy Yàlla gi daf lay génne ci lislaam. Bañ tàmbalee génne pas-pas dëgg-dëgg ci lislaam, loolu dafa daal di nekk ab bidaa.
Ñu ne seen wax jooju bidaa la.
Wax ci bopp kuréel ga ñu jàppee leen ñooñu bidaa.
D'accord.
Daal di ne benn ngoog, ñeneen ñëw ne Yàlla dogalul dara, doomu aadama daal lu mu def moog Yàlla yam, ñoom ñaar ko xamandoo, lii ñëw ëllëg Yàlla xamu ci dara, du ci àddu. Ñu daal al qadar muy li siiw ci al mu'tazila.
Ñu tuddee leen bidaa.
Ñu ne tamit beneen bidaa muy ñaar. Ñu demati ba jamono ay nit ñëw ne Yàlla du lor nit ci pas-pasam, ñu tuddee al murji'a, ndax nit pas-pas muy ngëm Yàlla ci xol lay nekk, mu dëggal ci xolam, loolu du yokk du wàññeeku, bu moyee Yàlla, bu moyee Yàlla ci. Ñu demati ba mu yàgg geneen kuréel ñëw di wax ne subhanahu wa taala mbindeef la, ñuy muy aljahmiya yi nga xam ñoo doon wax ak al mu'tazila.
D'accord.
Ne wax Yàlla ji mbindeef la, ni man ni ma nekkee mbindeef noonu la nekkee mbindeef Quran. Demati ba jamono ñeneen di ñëwati di wax ci melokaani borom bi subhanahu wa taala, kenn du ko saxalal benn melo, maanaam moom daal jëmm la joo xam ne amul melokaan. Melokaan yaa ngi koy niróole mbindeef.
Donc ci sori daal yooyu ñoom ay bidaa lañ.
Waaye dama may tudd parce que li tax dafa am tuuti xam naa yu bëri yu ma teewlu ay mbir, waaye damay bañ wax ko nit di boppam te du ma am kii pour mën ko expliquer dëgg-dëgg.
D'accord.
Waaw, loolu moo tax man la suñu réew mi boo fi waxee da ngay moytu xëy na.
Bidaa bi rafet naag rafetul. Damaa tiim ci fatawa bu Ibnu Taymiya rahimahullah, xam naa jekku nga lool ay mbindam. Jukki bu njëkk ba xatum 161 mu ne al bidaatu ida lam takun waajiba aw abba fa hiya mazmuma bi ittifaaqi jamii al muslimin. Loolu firi la lool.
Waa li nga liir day ci ak arab li muy tekki, donte nag xëy na cheikh l'islam léeg-léeg waxam la xawee arrièreal tuuti, dellul gannaaw tuuti, parce que li nga wax noonu da ci ne xaw naa liir mi, xaw naa, du ma wax ne miin naa ko, waaye xaw naa miin am ko xam buy wax day xaabaabal.
Day xaabaabal.
Day xaabaabal, waxam di yaatu, waxam day nangoo yaatu, ba tax boo àggee ci benn phrase wala ñetti xam nga liir ko léeg-léeg dellul ginnaaw tuuti. Loolu moom li may wax ci rajo laa koy waxee.
Waaw.
Jàngkat yi, comme ni nga ko faral di waxee, ñu ngi may déglu.
Bokkut ak li nga doon wax sax.
Jàngkat yi ñoom ñu ngi dégg li may wax. Dellul gannaaw tuuti, ndax comme nit la koo xam day xaabaabal, léeg-léeg nga déggee ci waxam loo xam ne ci dangaa taxaw ci benn jumla rek, muy benn phrase, tudd ko bokkul ak moom li mu wax wala li mu saxal. Li nga wax ni mooy ne bidaa bu nekkul lu war wala lu ñu sopp, dafay nekk lu ñu ŋàññ, lu ñu ŋàññ lay doon.
Alors ba dégg nga Mor Kébé ci boppam waxal na ko boppam ci wolof, dafa bañoon nag ni du ko firi, waaye mujj naa nangu. Nee na bidaa bu nekkul bu war, nekkul bu rafet, bu ñu sopp, kon bu ñu ŋàññi lay doon. Te dafa ne woon dee du ko firi. Te émission bi def na une heure de temps, mu wax pendant 30 minutes tuddul Ibnu Taymiya. Te xamoo na ni Ibnu Taymiya daganal na bidaa, mais nangutul tudd sëriñam. Mais Oustaz Alioune Sall en tant que pédagogue ànd ak dal, bàyyi ko mu wax pendant 30 minutes, mu andi sëriñam ba mu doon bañ a tudd, tegal ko ko, ni ko nag boo demee ca téere sàngam, page sàngam, wax na fa lii, firi ko. Mor Kébé ni dee du ko firi, naan dellu ca ginnaaw ak dafay xaabaabala lu ko fi jar. Mais Oustaz Alioune Sall toog di ko xaar rek, di nga ko firi de, mujj na koo nangu. Soo bëggee ma tegaatal li mu wax ci olof: bidaa bu nekkul lu war, nekkul lu ñu sopp, bu ñu ŋàññi lay doon. Léegi ba ginnaaw ba nga déggee ni Ibnu Taymiya xaaj na bidaa ñett, looy wax Ibnu Taymiya?
Lay wax, man topp ma Ibnu Taymiya, man Yonent bi laay topp.
Baa da ngaa dégg ma jiiñ la ni waa baa baal ma baa, xoola effort bi yëpp ma def, dem jëli ko, indi ko, teg ko, xëcc ko.
Waaw, man waxuma la nga teg ko Waxuma la yow yaa
nañ joxante. waa de baa da nga ne ani preuve, yaa ni ma ani preuve fu mu ko wax. Baa déglu ma, nañ joxante cër te jullit du fen.
Man Indi si téere, da nga koy indi si téere.
yaa ma ni woon fu mu ko waxee.
Waaye
Ah, yow wax na la téere. Mor Kébé toog nangul na boppam ni Ibnu Taymiya wax na lii.
Moom lu mu wax yëpp man dégg ma ko bu baax.
Waa xaaral ma tegaat ko, waa d'accord, xaaral ma tegaat, xaaral.
Non, man lu mu wax yëpp la dégg ma ko bu baax.
Ay waa ji, man fu ma jëm ak
Ibnu Taymiya, wax naa la man jànguma téere Ibnu Taymiya.
Ba bàyyil Ibnu Taymiya nga naan topp ma, man jiiñu ma ne da nga koy topp. Man dama ne nañu àtte kàddu Ibnu Taymiya gi ci diine gi. Ibnu Taymiya xaaj na bidaa ñetti bidaa.
Nee na bidaa bu nekkul bu ñu war, bu war comme niñ dajale alxuraan gi, lu war la woon, ndax buñ ko bàyyee noonu rek jafe-jafe dina am. Nekkul bu ñu sopp, bu nekkul ci ñaar yooyu benn, kon troisième cas bi lay doon. Nee na bu ñu ŋàññ. Ibnu Taymiya moo ko wax. Léegi kay wax ma Ibnu Taymiya waxam ji mu wax noo koy àttee? Ah ba.
Léegi mënuma ko, xaw ma léegi.
Waaw, très bien, lii moo gën a yomb, man forcé ma léegi. Ba xam nga Oustaz Alioune Sall? Très bien, non, man aw ma problème, man boo nangoo rek ma bàyyi. Ba xam nga Oustaz Alioune Sall wala Oustaz Omar Sall di moins, baal ma, xam nga ko?
Yaa gën a xam-xam naa ko.
Ah, nan laa koy xamee? Ba damaa xam ñi nga xam. Ah ba bu ma tuumaal nag, man mënumaa xam sama gént, xam géntu morom sama morom. Léegi ba may ma ma tegal la nga atteel ma wax ji, nga atteel ma wax ji. Man lii daf maa yéem, xëy na yaa may gën a tane ci déggin wax ji. Xaaral, voilà, accident accident ba mi ngi nii, déglu. Voilà, ba déglul, dégg nga? Acca, déglul ba.
Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi, lal bu cher, armoire bu cher. Saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ. Ki am néeg bu rafet, bu yàggee néegam da koy jaamuloo xërëm. Bëri na jigéen ñoo xam ne dañuy jaamu seen lal yi, dañuy jaamu coiffeuse yi, lal bu cher, armoire bu cher. Saa bu xëyee jël morso di fomp rek lay nekkee, di fomp loo xam ni amut njëriñ.
Waaw, Omar dégg, Omar, Omar dégg na la, dégg na la. Ba ubbi sa micro foofu laa après arrêté, may sama gars yi ñu jël. Oh, dégg nga Oustaz Alioune Sall, Oustaz Omar Sall li mu wax?
Waaw, dégg naa ko.
Nee na lal booy jël suba ak ngoon di ko fomp, da nga koy jaamu, da ngay jaamu, yaa ngi bokkaale Yàlla. Lal bi da nga koy jaamu léegi.
Am na ñeneen lañ koy jaamu.
Luy sa xalaat?
Am na ñeneen laa la lañ koy jaamu.
Ah.
Am na ñeneen lañ koy jaamu.
Ah, kuy fomp sa lal rek léegi da ngay jaamu lal bi.
Waxuma la kuy fomp lal nii de, am na ñu fay def di ko jaamuwaale.
Ba dañuy dégloonte ndànk yow tamit. Man lii may wax fentuma ko, vidéo la. Omar Sall mooy toog di wax. Nee na am na jigéen ñoo xamee ni seen néeg yi bu yàggee dañ koy jaamu. Déglu lamp lamp sama sëñ, baal ma tuuti rek, après ma bàyyi leen nag, fii laay daaneele, bàyyi leen. Baa wuy ma, Omar Sall man fenalu ma ko. Lii daa toog di jàngal ay ndaw ni leen am na jigéen ñoo xamee ni seen néeg bu yàggee dañ koy jaamu. Nee na dañuy jënd lal bu cher, coiffeuse bu cher, mel ni jigéen mérité wu lal bu cher, mel ni soxna sa soxna mérité wul lal bu cher. Nee na lal boobu nag ngay xëy jël sa morsa di fomp rek, yaa ngi koy jaamu. Ba luy saxalaat ci loolu, lal booy fomp da nga koy jaamu.
Doo ma indi dalil fan la sax ci wahabis yi indi sosee si diine ji? Doo ma si indi dalil rek, man loolu laa la wax.
Waa Dinaa la ci andi. Waa tontu ma ci lii léegi. Lal booy fomp suba ngoon da ngay jaamu lal bi léegi. Kon bokkaale noonu la yombee léegi. Lal booy fomp rek yaa ngi bokkaale. Ah ba.
Man damay fomp lal de, ñëppay fomp lal.
Kon yaa ngi bokkaale, xamoo ko woon. Omar Sall nee na yaa ngi bokkaale de, te bokkaale moom ku ci dee safara nga jëm.
Laajuma la loolu.
Wax mi Omar Sall moo ko wax.
Da ngay dem ba si Oumar Sall, yow moom ngeen waxtaan foofu. Man la foofu moom mun na laa indi dalil mu leeral la.
Ah waaw, nañ dem ci beneen encore. Léegi ba alxuraan ñaata saar yu tàmbale? Yaa ngi jàng alxuraan? Ah ba.
Julli Alxuraan de, waaw, maa ngi
Yaa ngi jàng? Waaw, pare nga ji ak kaamil bi yëpp am pare goo ko?
Non, maa ngi suuratul Hajj.
Waa kay, léegi dama am ku ma dégg ab kilifa ko waxee alxuraan ak sunna lay topp. Mu ne alxuraan boo fa demee am na juróom-ñaari saar yu tàmbalee alhamdulilah. Lu ci sa xalaat?
Yow. Léegi xaw ma loolu, xaw ma ko.
Xamoo ñaata saar ñoo tàmbalee alhamdulilah? Ah ba wuy ma yow tamit. Ba.
Billahi kii dalay tardé.
Mais pare naa, bàyyi leen ma bii rek laay pare, maa leen ko promettre. Ba wuy ma.
Man tontu ma Sama question, lan la wahabis yi sosee si diine bi?
Waaw de Waa léegi benn sos, dama lay jox benn sos. Léegi benn sos a ngi ci laay mujjee. Benn sos léegi ba tey jii boo doon añ, bala ngay lekk lan ngay njëkk a wax? Ab jullit ba bala ngay lekk lan ngay njëkk a wax?
Bismillah ngay wax de, tur Yàlla.
Ah, am na koo xam ne waxul lool de, dani alhamdulilah ngay tàmbalee looy def. Bismillah wala alhamdulilah, ban nga ciy tàmbalee?
Bismillah, loolu la yonent bi jàngale.
Mais Dafa mais kii moom waxul ni bismillah nga war a tàmbalee, dafa ni lépp looy def alhamdulilah nga ko war a tàmbalee. Ba looy wax kooku?
Man nag maa laaj ma tontu la, man bismillah laa xam.
Waaw da waaw, léegi nag, léegi bu fekkee dafa am kilifa buy jàngale ci di Lekk xoola, nee na moom looy mënta def ci àdduna, boo koy def da ngay tàmbalee alhamdulilah, boo paree ne alhamdulilah.
Lekk nga wax lekk lekk sooy lekk bismillah ngay wax.
Léegi looy wax kooku te day jàngale ci diine?
Yow lekk nga ma waa lekk.
Waaw, léegi booy génn sa bunt, boo tegee sa tànk, booy génn sa bunt kër, sa tànk boo ko tegee ci biti, lan ngay njëkk a wax?
Ah, tontu ma la. Da ngay ñaan nga ne bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata.
Boo ñibbisee lan ngay wax? Boo ñibbisee ci jàmm lan ngay wax? Bu la Yàlla dimbalee nga dem ba ñëw, boo ñibbisee looy wax?
Est-ce que doo ko fàttali? Mu doo ko fàttali, est-ce que doo ko fàttali?
Non, baax na ba yow ay doo soppe may ma fii laay paree rek, jeex na ngir Yàlla rek. Ba wuy ma, ab jullit buy tàmbali dara lan la war a wax?
Léegi fàtte léegi nga loo xaw ma ko, sooy dugg kër gi man xaw ma, fàtte naa ko.
Waa baax na, dama ab jullit buy tàmbali dara lan la war a wax?
Julli suy tàmbale na tudd Yàlla rek. Na sant Yàlla na ngeen kii. Sooy toog nga waxal bismillah, toog nga defal bismillah, alhamdulilah, loolu yëpp benn kii la.
Wallaahi.
Ah.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi yeew naa am alhamdulilah.
Xanaa bis moo gën a ragal Yàlla ci àdduna.
Bismillah nga waxoon sànq de, nga ne léegi mën ngaa wax loo neex. Léegi non, damaa bëgg njàngalem yonent bi laa wax. Man waxuma ne nit ki fental boppam lu ko neex. Ab jullit buy tàmbali dara la, yan kàddu la war a njëkk a wax? Bu pare lan la wax lool? Mais ba yéen tamit nag liñ la laaj lu yomb la, boo xamee tontu boo.